Ah,
Jimbori, fi ñu jeexalee dañuy dem ci coowal télé yi. Fan yee passé déggoon nañ TFM ba nga wax ci sax, donc mu viral trop ne dañoo am problème salaire. Tey nag dafa delluwaat ci Walfadjri, te su ma juumul am nga fa émission boo fay def. Dégg nga lu Cheikh Niass génn wax ko ne un an yi ngi nii ñoom amuñu publicité. Donc vraiment daal affaire yi doy na waar, te mi ngi alerté ne bu continuer nii te changé wul, dina am ñu bari ñoo xamante ne nii maanaam dina leen dàq boog wala boog dina leen arrêté. Sotti Cheikh Niass bi, ñu bari ne bu nekkoon papaam du wax loolu parce que papaam gaynde la. Bañ jàngat aussi nga am ci loolu, newaat na aussi di remercier Youssou Ndour bu baax, nee na Youssou Ndour vraiment jàmbaar la ak lu mu def yépp. Bañ jàngat aussi nga am ci sotti Cheikh Niass bi nga xamante ni def na ko, Jimbori?
Waaw, mais xam nga sotti Cheikh Niass bu ko defee nii.
Waaw.
Yéen débat bu bëri, débat bu gudd sax mun na cee ñàkk.
Débat bu gudd.
Waaw.
Ndax?
Xam nga Cheikh Niass dafa njëkk a ñëw ni day xotti ay kayitam.
Waaw.
Est-ce que xotti na ko?
Déedéet.
Mu ñëwaat ni day jaay télé bi. Est-ce que jaay na ko?
Déedéet.
Tey mu ñëwaat ni day dàq nit ñi.
Waaw, ndax dafa am problème.
Dégguloo ma, xam nga Cheikh moom ci boppam moo am problème, télé bi amul problème de.
Ah bon?
Li ma jàpp, waaw. Cheikh dafa bëgg a donn lu neex li, bañ a donn lu naqari li ci télé bi. Télé bi créé wu ko, da koo doon.
Waaw.
Léegi bi mu ñëwee, lu mu ci fekk da lan la waroon def?
Toog gérer ko.
Muñ ko.
Ñu bari ne mu nekkoon papaam. Donc Yàlla ko Yàlla yërëm, Waaw.
Dégguloo ma, xam nga tey, xam nga tey. Dafa commencé di wane gayndeg papaam. Parce que papaam daana fekk télé bi.
Waaw.
Mu jël ñu aay ñu xam ni bu leen daaxee ñu jël leen.
Ay
Mu dàq leen, bàyyi fa ñuy doog a commencé. Noonu la daan def. Xam na ni ñooñu bu leen dàqee duñ am kenn du leen jël. Mais da daan dàq si kàngam yi xam ne télé yi dañ leen di jël.
Ah bon?
Noonu la ko daan defee.
Noonu la ko daan gérer.
Waaw, noonu la daan gérer. Day buy wàññi.
Ndeysaan. Waaw.
Day fekk ponkal yi mu wàññi leen.
Mu leeral ñoom bu luñ bàyyi.
Bu ñu leen bàyyee dañ leen di jël. Mais ñu yambar yi mel ne man nekk fa. Moo xam ne ñi bu leen bàyyee kenn du leen jël. Ñooñu lay téye. Ñaata yoon nga gis ponkal yi lay bàyyi?
Waaw.
Du bàyyi ñu ndaw ñi.
Déedéet.
Du dëgg.
Waaw, loolu bàyyi naa ci xel, waaw.
Mais mënuloo donn télé Donn télé boobu, télé bu toll nii Walfadjri.
Waaw.
Te doo donn problème yi. Ku donn sa baay lu neex donn problème yi. Am na wala amut?
Waaw.
Mais tey damay jaay, damay lii, damay laa. Wax ju njëkk ja daal moo tax lii du kii. Ba pare tamit booy compter Walfadjri, matuñu 20 personnes sax.
Ah mais Jimbori, Walf bari na.
Non, dama ne ñiy feeñ ci télé bi boo leen compter matul loolu.
Matul 20 personnes.
Da kaa mat.
Donc Nee na dina leen wàññi te bu jeen.
Xoola ñuy def émission yi. Waaye doo ma déglu, xam boo leen wàññee da ngay tëj télé bi, dañoo bëriwul. Xoola employé yi fa nekk laa la wax niñ toll, dañoo bëri. Abdou.
Waaw.
Demal nga xool leen, est-ce que employé yi nga xam ne am nañ fa signature, est-ce que mat nañ 20?
Bari.
Bëriwuñu. Ñu bëriwul nga bëgg leen a dàq.
Ñu bari jàpp nañ ne sortie bi baaxul nu mu génnee wax.
Non, loolu moom moom la.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla affaire am la, mais man bu doon man la.
Nee na amul ay publicité, dara ñëwatul.
Waaw, bu amul ay publicité day dem wuti ko.
État bi joxu ko benn publicité.
Non, loolu du forcé. Man waa yow xoolal ma wax la benn affaire. Tey moom rek mënoon na créer ay entreprise ñu nekk sponsor affaire bi.
Est-ce que bëggul tamit état bi jàpp dugal ci loxoom? Parce que bu ne bu ne état bi jox ñu ko publicité.
Waaw, dëgg Non, waa léegi këram moom.
Waaw.
Bu xëyee ndax état lay xaar?
Déedéet.
Ni ngay yoree sa kër noonu ngay yoree entreprise. Tey moom mënoon na créer ay affaire yoo xam ni ay entreprise bu boppam wala yoo xam ni mooy nekk sponsor yi.
Waaw.
Mënta nekk.
Ok.
Bitig yi ñi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi. Mun nga liggéey ci ñooñu ba nga xam ni yow état bu la joxee baax na, bu la joxul baax na.
En tout cas génn na yuuxu daal.
Waxa rek. Non, xam nga génn yuuxu bi loolu baax na, yuuxoom la moom.
Ok.
Du dëgg. Mais yuuxu boo gis dafa am noo yuuxoo. Su fekkee yow yaa créé Walfadjri, sa xaalis nga ko defee, yaa ko tabax ba mu toll noonu, yaa war a yuuxu.
Waaw.
Mais yow da ngaa ñëw rek Lépp baax nga bëgg di yuuxu.
lépp baax.
Ñi commencé ñoom nan lañ war a def? Waxal. Ñi commencé nan lañ war a def?
Dugal na guerre bi ci Youssou Ndour, neen da koy remercier quoi.
Non, Youssou Ndour moom bu ko neexee mu remercier ko parce que Youssou Ndour génnul victimisé wu.
Waaw.
Bi mu remercier Youssou Ndour, mënoon naa roy si Youssou Ndour rek. Youssou Ndour a ngi ne du dem ca télé ba du fa fe xaara.
Moom ba tey génn.
Du Non, fiscal bi moo seer pour wax la ko, moo leen jàpp ñoom ñëpp. Yaa ngi dégg? Ba pare ay nit di doxaat ci mbedd mi di for. Xam nga télé nii lay demee.
Naka lay Waaw, ni mu
Télé Abdou Khoudia. Par temps la. Tey xam nga tey mun naa ñëw ci Feeling Dakar di apporter Feeling Dakar lu bari.
Waaw.
Mais suba beneen booy mun na génn di def comme man li may def raw ma. Mais ndax c'est forcé ma ñëw? Bamba sama rakk la, mais télé bi du sama rakk. Télé bi dafa soxla ku koy doxal. Waaw, léegi bu ñu amee keneen ku ko mën a doxal comme man, mais kooku dafa war a ñëw, man ma toog. Mais ñoom seen ñenn ñi ñu teg foofu nga xam ni bëgg a jël Walfadjri def ko xabru, te boo leen defoon nii tey dugal leen ci YouTube bi, ah, 1000 vues sax mënuñu ko am, nga bàyyi leen ñuy continuer, ban publicité mooy ñëw? Non, dama ni télé yi, genn wàllu télé yëpp problème boobu lañ am. Ku am ku munul am léegi. Affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon. Affaire yi moo jóge ci li mu nekkoon ñëw ci ay vues. Du noonu? Léegi ku nga xam ne nii yow mënta am 1000 vues, boo ko indee ci télé yow léegi lan nga koy jëriñ? Lan la lay jëriñ? Munul am 1000 vues, nga indi ko chaque jour muy mbap mbappe. Yow sponsor yi di la daw, nga naan lan? Nga naan da ngay wut sponsor. Sponsor dafay xam nga ci nan lay demee, nan lay doxee. Day dox ci dundin lay dox. Parce que tey am na ñu fi nekkoon di way temps boobu, ñoom Waly Seck nekk ñu fi. Tey ñoom Waly ñoo fi nekk. Boo indiwul ñoom Waly, bëgg a dem indi ji ñu nga xam ni nit ñi ñi leen di seetaan, ñeen ñaa nga ca armeel ya, ñenn ñaa nga ca jumaa ja, mais ban sponsor ngay am? Doo ko am, doo am dara yow. Nga naan lan? Nga ni falaa nekk man duma tee wax dëgg de.
Pourquoi sa
Moo man nga jël ma ma liggéey, nga jël ma nga dàq ma laa yamale.
Waaw, wala am ko fa émission.
Man damaa Fu man sama yoon ci waa yow moo lan la, dama fay kay di loo foog.
Waaw.
Man Feeling Dakar gii ma nekk sax, bu fi dëgg ki yoon boo ma ko joxee ma wax ko.
Tey laay doo ko nangu sa dëgg nag tey.
Ah.
Tey laay doo ko nangu sa dëgg tey.
Loo bëgg xëy fa rek tax may wax lu dul dëgg di ñongi ñongi. Waaw, defuma loolu. Man sama waay, fu ma dëgg fekk dama koy wax de. Loo bëgg? Man wax dëgg Yàlla dama lay wax rek loo bëgg.
D'accord.
Walaay xëy de, bu leen neexee bu ma fa xëyati, man sama yoon nekku ci.
Mais sa dëgg wax nga.
Yaa ma laaj ma wax sama dëgg, lii laay mooy sama xalaat, wax naa. Bu bëggee affaire yi dox, na dem jëli ñi nga xam ne nii dañ leen di seetaan, mu teg leen rek.
Pourtant ay kàngam moo fa nekk ah Jimbori.
Ban kàngam? Kàngam amul ci télé. Télé xam nga lan la?
Waaw.
Par génération génération la. Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee, ku ñu xam rek fu mu toll nii. Yeneen waykat yi nga doon wax, man mii tey, man Thione Seck rek laay déglu. Mais léeg-léeg bu ma ko tegee sama doom nii, léeg-léeg dana am: "Papa, tegal Wally Seck."
Kon génération la.
Non, su imaginer su may déglu Thione Seck, xam nga man damay déglu Thione Seck rek laay déglu. Léeg-léeg sama doom danaan: "Waa papa, yow doo teg Wally sax." Rek ma ñam Wally.
Waaw.
Parce que Wally la xam, xamul li may déglu. Mais mënoo jàpp télé ba nag di ko ñam ñu xam ne nii mooy loolu. Boo bëggee mu dox, dafa am ñooy teg mu dox. Mais waaw, waxal, am na ñu xam ne boo leen tegee sponsor day ñëw. Gisal télé yi. Xoola, est-ce que xam nga bu ma leen dug doon digal fan laa leen di wax ñu xool fa?
Foo leen di wax?
Si làmb ji, gisoo làmb ji? Dafa am mbër yu xam ne moom la ñuy boole sponsor bi ñëw, am mbër yoo xam ne boo leen boole sponsor du ñëw. Am na wala amut? Doo dégg ñu naan diw ak diw. Léegi télé làmb ji tëggatuñ ay combat de, ay événement la ñuy tëgg. Événement.
Ku amul mbooloo doo bëre.
Boo amul mbooloo doo bëre. Télé yi tamit dañ ko war a def, ku amul mbooloo doo wax.
Doo wax.
Wala du noonu? Ah, dama lay wax rek, dem tànn ñoo xam ne ñetti nit duñ leen xool. Ñuy mbap mbap mel ni biram mbap la baj jëwul alaaxira. Nga defa ni yaa ci nekk naan ñëw leen jox ma sponsor. Ku lay jox sponsor? Kana la koy jox?
Doy na waar.
Waaye.
D'accord. Jimbori, looy tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV yi seetaan?
Non, maa ngi lay gërëm bu baax.
Day fay waaw.
Waaw, di la ñaanal aussi. Tey moom damaa xaw a feebar, sam bopp bay metti, mais Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak salaam.
Allahumma.
Yàlla nañu Yàlla defal sutura daa iman, faju aajo daa iman.
Allahumma.
Yàlla nañu Yàlla jàppale. Gis nga Abdou, foo mën a nekk tey jii. Xam nga tey Feeling Dakar bi, Bamba yii saa mu gañe, yii saa mu perte.
Waay.
Li nga gagné woon da nga koy delloo si perte gi rek. Mais yow bëgg di gagné rek.
Bi doy na waar.
Yow tam mënta nekk.